Barab bi ngeen xamee moon si Touba ba tax dootu leen demati feneen di jéggaan leneen, agsi na fii si dëkk bu sell bi, showroom Diaw Déco si Touba 28 ak le gérant Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou bi moo sagal doomu dara. Bis ni ki tey, jàpp leen, kenn dematul feneen di wuti leneen, ndaxte nag ni ko Serigne Touba waxe woon si Matlabul Fawzeyni, lépp lu gën léppay ak si Touba. Diaw Déco ma nga ca yoon wa. Mbokki Sénégal, mbokki Touba, lépp lu aju si wàllu lumière, électricité, meuble pour seen décoration métallique, lépp lu jëm si wàllu bois, inox ak Diaw Déco fii si Touba 28, jaaxle jeex na. Da ngeen bëggoon ay enseigne ngir taaral seen barabu liggéeyukaay, mu doon totem, branding, habillage façade, lettrage, enseigne lumineuse yu méngoo ak jamono, Diaw Déco fa muy tibbee foofee la ñi gën a xam, ñi gën a ràññee, ñi gën a bëgg lu baax, dëkk yi gën a mag si àdduna wërngal këpp di jëlee. Kon daal mbokk yi, ma ne ak si ngeen fii si Touba 28. Am nañu ay lumière sur toutes les formes, ay nouveautés, tendance yi nga xamante ni moom la ñuy appliqué partout si barab yi gën a mag, ay luminaires suspendus, luminaires plafonniers. Si Diaw Déco si Touba di nga fekk une large gamme de luminaires et de lampes. Waaye nag décoration liñ ci mën mëni kenn mënu ko si fii si mim réew. Ay décoration yu méngoog jamono, décoration intérieure, ngeen am salle wala salon à manger, ngeen am jàkka, juma, ngeen bëgg ay lustre wala lépp luy xeet décoration pour barab yooyu. Bu ngeen amee barabu xasida, ñëw leen Diaw Déco. Décoration chambre, espace bu mën a doon, lépp lu jëm si wàllu électricité, am nañu les grandes marques du monde, le grand Ingelec, am nañu ay contact ak lépp loo xamante ni daal moom ngeen itteewu. Kay nga découvrir sunu ay découpe laser. Diaw Déco moo leen yembal machine yuy tax ngeen mën a réaliser li ngeen bëgg, jaratul dem faneen. Sunu ay machine moo leen génnal ay design yu mucc ayib pour seen décoration bu mu mën a doon, rampe escalier wala lépp luy travaux. Sunuy enseignes sont de qualité, garantie pour une durée de un an. Si wàllub menuiserie, jàppaleen mbokk yi, bu ngeen bëggee dressing, cuisine américaine, comptoir, ngeen bëgg ay logo yu mucc ayib, mën ngeen woote 76 224 44 04 wala 76 726 84 84. Diaw Déco si Touba moo leen di gunge si lépp luy seen travaux, ànd ak personnel bu disponible, accueillant, xam wàll wi ak gérant bi nga xamante ni lépp lu yokk Touba moo ko tax a jóg, moom Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou, mooy ñaanal ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des mourides, yàgg fi lool te ànd ak wér. Leen ñaanal màggalub jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mardi 29 août 2023, waaye war a tolloog nag 12 fan ci safar atum 1445 ci ati gàddaay gi. Ñi ngi fi nag ci résidence Cheikhoul Khadim, waaye nag ci kuréel boo xam ne nii ñoom ñooy yore wàllu sécurité ci diwaan, muy pàcc bu am solo boo xam ne nii sëñ Malick Ndiaye mooy ki leen jiite. Xam naa ne suñu duggee ci biir waxtaan wi, lu ci mat a leer rek dana ko leeral, tout temps mu cité waale itam membre yi nga xam ne ñoo koy gunge waale ci liggéey bi. Kon tey ji loolu lañ leen amaloon fii ci résidence Cheikhoul Khadim, ànd ko waa diwaan ak Al Khadimiyyah TV. Incha Allah ñu fas yéene sóoboog yéen ci waxtaan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Man la Malick Ndiaye di jëwriñu sécurité Magal Touba 2023. Bon, ñii commission sécurité nag ci diwaan di benn pàcc bu nekk ci kër sëñ bi, di liggéey liggéey bu mucc ayib, liggéey bu rafet ci biir kër sëñ bi. Ci biir liggéey bi nag mu ànd ceeg sama secrétaire moo nekk nii di El Hadj Guèye, di liggéey liggéey bu rafet, liggéey bu am solo, nga xam ne PV yeeg gan yi dugg ci kër gi yooyu yëpp daal moom moo koy def. Kii di Modou ne ko ci, kii di Modou Dieng nekk nii, moom moo nekk sama côté ndajoor, moom tamit sama côté càmmoñ daanaka moom mooy sama adjoint, moo fi nekkul la plupart moo fi nekk diriger liggéey bi. Kii di Mortala moom tamit yàgg ci liggéey bi lool, daanaka def na fi 10 at ak nangam, ñu yàgg ak moom ci liggéey bi trop, moom tamit muy def liggéey bu am solo ci biir sécurité. Soo xoolee sama côté bi tamit Baye Modou moo fi nekk. Waaw, moom tamit bi mu fi ñëwee yàggul sax, def na fi xaw ma 2 at 3 at, waaye moom tamit vraiment muy jàmbaar, di muy jàmbaar ju mag joo xamante ni moom tamit liggéey bi daanaka ku ko respecté la, ku ko jox cër la. Kii Baara Fall moo nekk nii sama, Baara Fall moo nekk nii sama ginnaaw, moom tamit waaw, muy gone goo xam ne gone gu déggal la, gone gu am jom ci liggéey bi. Sama beneen sama côté bi donc tamit Baara Diop moo fi nekk. Waaw, ñoom ñaar tamit, waaw, moom tamit mu nekk xale bu am passif ci liggéey bi. Kii nag moom mooy sëñ Fallou Thiam, moom kenn dootu ko présenté, ku yàgg ci liggéey bi la. Moom fële lay nekk ci buntu sëñ Abo lay nekk, sëñ Abo mu sëñ Cheikh Say. Waaw, di ku am passif ci liggéey bi, ku yàgg ci liggéey bi, doon ci jàmbaar lool nag, wala doon jàngkat bu mag a mag nag, te yooyu yëpp xool ko te teewul ne waaw mi ngi ci kii bi. Waaw, jërëjëf waay. Donc nag li ma mën a wax ci diwaan donc mooy liggéey bi nga xamante ni moom lañuy def fii nii ci biir kër Sëñ Touba gi. Su benn fanu safar bi commencé ba 14 ci weeru safar bi, maanaam liggéeyu sécurité mooy gan yi fiy dugg di seet ci sëñ Bass, ñuy xool ñi nga xamante ni, maanaam ñuy xool ñi nga xamante ni daal moom dañuy xaw di ñaaw njort ci ñoom tuuti tuuti rek, ñuy xool ñooñu di donc mun leen a seppi ci liggéey bi. Ak yeneen bunt yi nekk ci biir kër gi bari lool, ak ay salle à manger yooyu yëpp daal ñu koy sécuriser pour gan yi, maanaam bu ñëwee ci kër gi, bu ñu fi duggee ci jàmm, ñu génn fa ak ci jàmm. Donc nga xamante ni El Hadj Guèye mi daanaka sax moom moo yor wàll woowu lu ci baree bari, nga xamante ni ñun gan yi ñuy xëy di am ba jant bi soo, moom da leen di bind, ñu mën a xam gan yi, porte yi ñu mën ko sécuriser. Donc nga xamante ni gan gu fi ñëw daal dinañ def tout daal ba nga dugg feek jàmm, nga génn feek jàmm ci kër gi. Waaw, xam naa dafa am yoo xamante ni xanaa moo jox sama secrétaire mu leeral ko, moom moo ma ci gën a kii daal.
Rahmatullah, maa ngi nuyu kenn ku nekk si turam ak santam, di présenté wu rek. Man maa ngi tudd El Hadj Guèye, di secrétaire général bu commission sécurité diwaan 2023. Bon, comme ni ko suñ jëwrin Malick Ndiaye waxee, di rafetlu rek suñ liggéey bi vraiment, parce que mën naa ne depuis 2011 ba jusqu'à nos jours ñun ñu ngi fi. Année bu jot sëñ Bass dañuy conduiraat ñu ñëw di jàpp ci liggéey bi, comme ni ko ñëpp di barkeeloo ci bis bi rek, ci premier safar ba le 4 ba le 15 safar, ñun dañ fi ñëw di fi yëngu. Léeg-léeg nag, comme ni mu ko waxee rek, sécurité moom, comme son nom l'indique, day sécuriser lépp loo nga xam ne luy jëm ci ñoŋal bis bi, fexe ba ñaawteef dara ak lara du am ci diggante bi, benn malfaiteur yi dugg ci dëkk bi léegi yi nga xam ne kër gi day jaxasoo, yooyu lañ fi nekk di veiller, ak ñi nga xam ni dir ji ma recevoir gan yi nga xam ne Cheikh Bass da koy am chaque année ci biir salon yi ak en dehors quoi. Yooyu daal lañ fi nekkee chaque jour. Mais ñi ngi sant Yàlla bu baax, ndax wax dëgg Yàlla depuis bi ñu ko commencé ba léegi suñ borom mi ngi ñuy dimbali, yenn jafe-jafe mosuñu ko fee am quoi. Dañ koo séq ak nag liggéey bi benn daayira bu naan Touba li Abdil Mouridine, di sëti cheikh yi, di ñoo nga xam ne tamit ñu baax la, ñu neex a nekkal vraiment, ñu rafetlu lu baax sunu liggéey tamit. Ñoo puis 2011 ba tey ñoo ko séq, dara ñaawul. Ma ànd cee comme jëwrin bi Maale ak yeneen gars yi. Kee Modou Dieng la tudd, xam naa ne incha Allah dinaa ko jox kàddu gi mu wax ci. Moom mooy tamit le secret, mooy l'adjoint, maanaam moo sës ci jëwrin ji, sëñ Modou Dieng la tudd, ma jox ko micro.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ku nekk turam ak santam, di taftalu ci kon sama jëwriñ ji wax rek ak secrétaire. Mu mel ni wax ji li ci mat na wax lépp wax nañ ko. Diwaan moom da mel ni yàgg nañ koo teewee chaque année tamit, ni ñu ko daan liggéey noonu lañ ko liggéeyee. Dugg nañ ci bisimilahi rahmaani rahim te ñu ngi ñaan ñu gën ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ab liggéey nag du ñàkk jafe-jafe-jafe, waaye comme ni mu ko waxee rek, képp ku ñëw tamit dinañ xool nan la ñuy doxal ak yow, maslaa ak yow, ba nga xam daal lépp liñ ci bëgg ci liggéey bi rek dinañ ko am. Mu mel ni sama jëwriñ léeg-léeg heure bu nekkul man maay adjoint, maa ngi tudd Modou Dieng, heure bu nekkul man maa ko fi teewal, li mu war a def lépp ñu def ko. Te bañ ko commencé premier safar ba léegi ñu ngi ci, te suñu borom mi ngi ñu ciy dimbali boobu ba léegi. Xam naa comme li ñu war a wax nañ ko, dañuy gàttal foofu rek, di ñaan lépp luñ fi ñaan rek suñu borom nangul ñu ko, liggéey bi tamit Sëñ Tuubaa nangul ñu ko, ñu teewe ko at yu bëree bëree bëri. Baax na, jërë ngeen.
Dellu di santaat bu baax a baax rek, di santaat surtout cheikh yi nga xamante ni ñoom la ñu sëñ bi booleel ci liggéey bi. Mën naa lim ci bopp bi sax ku mel ne sëñ Mbacke Fall ak sëñ Modou Amar, ñuy ay nit ñu baax nag, nit ñu neex a àndal, nit ñoo xamante ni nag vraiment ñun mënuñu leen a fay, dañ leen di bàyyi ak sëñ bi rek, sëñ bi mën a fay, yàlla na leen fay, ndax nangu nañ ñëw déglu te luñ leen jàmbat aussi tamit ñu taxawu ci. En tout cas daal yàlla na leen yàlla fay. Ñuy waaw ñuy ñaanal nag Latif mi nga xamante ni moo njëkkoon a nekk jëwriñu sécurité fii, jëwriñu sécurité moo ko doonoon depuis 2012 ba 2020. Waaw, ñu koy ñaanal yàlla, yàlla xare ko àjjana. Waaw, ñu koy ñaanal yàlla, yàlla xare ko àjjana, yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana, yërëm ko te yeexee ñu. Ñuy dellu nag bon di leen sant yéen ñii tamit, vraiment liggéey bu rafet bi ngeen def ci kër gi depuis boobu léegi yéen a ngi fi te dara ñaawul, dara yàquwul. En tout cas yàlla miy fay moom tamit, yàlla na leen yàlla fay.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokk yi ñuy seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu ñëpp te ci jiital ak Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ko ñaan suñ boroom dollee guddal aw fanam te dolli ko ak wér te kàttanal ko ba mboolem ay naalam mu matal ko ci gën jaa rafeti matal. Waaye di nuyu ak Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Abdul Qadir, di ko ñaan moom suñ borom jàppale ko baax a baax ci liggéey bi. Waaye di nuyu sëriñ Abo Mbàkke ibnu Cheikh Ahmad Mbàkke moom sëriñ Chouaïbou mi nga xam ne liggéey bii di diwaan mooy kilifa gi, ñu koy ñaanal baax a baax suñ boroom ngeen koo sàmm. Waaye di nuyu sëriñ Modou Amar mi nga xam ne mooy coordonné liggéey bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi. Mbokk yi, jotaayu tay bi dañuy indi benn dénkaane boo xam ne mi ngi bokk ci benn wasiya boo xam ne mi ngi bokk ci wasaaya yi nga xam ne al Cheikh Ahmad al Khadim def na ko, ñu jële ko ci majmuwa bi nga xam ne moom la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké indi woon. Moom lañ bëgg a indi tey ngir leeral ko sunu kem laayu dégg. Seexul Xadim gannaaw bi nga xamee ne def na muqaddima bi, tijji ko ci bismillahi rahmaani rahim, julli ci yonent bi ak ya cay topp yëpp. Buñ bëggee ñëw rek direct ci wasiya bi, sunu Seexul Xadim mi ngi ko tàmbalee ci wax ne: wasaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya. Mu wax ne maa ngi leen di dénk yéen ñi ngeen xam ne yéen a aju ci man. Ndénkaane bi nag maa ngi koy def ci lu nëbb ak ci lu feeñ ngir jëmmi sama boroom rek. Li njëkk ci lim ñuy dénk mu ne: an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulla mushtabih. Mu ne li ma leen di dénk day, li ci jiitu mooy an tatruku muharraman, moo di ngeen bàyyi lu xaraam, wa ma kuriha ak lépp loo xam ne lu ñu sib la, wa kulla mustabih, waaye ak lépp loo xam ne it lu lënt la, waaye na ngeen ko def li wajhi rabbikum, ngir jëmmi seen boroom. Li xaraam nag lu leer nañ la, loo xam ne ñi xam xam nañu ko, li ñu sibit noonu, waaye li lënt mboolem ñi nga xam dañoo sàmm danañ fexe ba sori ko, mooy lépp loo xam ne xamoo lan mooy àtte ba ci sharia. Mu wax ne: man alima al jamia fal yufaariqa wa man biha jahila fal yuraafiqa. Mu ne koo xam ne xàmmee na leen, koo xam ne xam na mboolem yi xaraam ak yi ñu sib ak yëlënt ca saase, fal yufaariqa, na nga daal di teqali koo kon ak ñoom. Waaye koo xam ne it Daf koo réere na daldi def yitte ci jéem a xamlu yooyu yi nga xam ne mooy yi ñu sib ak yi lënt ak yi nga xam ne yu xaraam la. Seyxul Xadim teg ci ne wala simul waajiba wal manduuba wa ma ubiha taxtawu taqriba. Mu ne nii di taqoo def lu war ak taqoo it jëf yi ñu sopp ak yi dagan. Nee na su ngeen ko defee de da ngeen làq ak jege Yàlla. Wala simu taallumil xilmi maha talaazumil amali fii ma shuria. Mu ne na ngeen di taqoog xamlu, ni ngeen di taqoog jàng xam-xam, comme ni nga ko waxee feneen ne yaa maxshara shubbaani in xiftum xajal fa xaddimu taalluman alal amal. Yéen waxambaane yi, képp koo xam ne ragal nga am gàcce ëllëg, da ngay jiital xamlu ci bala ngaa jëf. Kon loolu rek moom la waxaat ci abyaat bi, ci bayti bi, wax na ngeen di taqoog xamlu, waaye na ngeen di taqoog jëfe li ngeen xam, waaye ngeen teg ko it ci kaw sharia. Ta'addabu fi alanin wa sirri ma al ali wa xalqi bil birri. Ne na ngeen tegginu ci seen digganteeg Yàlla, waaye na ngeen tegginu ci seen digganteeg mbindeef yi, waaye na ngeen ko def ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Cheikhul Xadim kun ne ci ndénkaane bi di wax ba tey ne fal tarxamil kibaara jumlati shihaar wal takrimil shihaara jumlatil kibaar. Ne na ngeen di yërëm ndaw ñi, wala mag ñi nañuy yërëm mboolem ndaw ñi, waaye ndaw ñi nañuy teralit mboolem mag ñi. Wala sim rajaa bil amali fii ma bihi amaradul jamali. Nee na na ngeen di taxaw yaakaar Yàlla, waaye ci kaw ngeen di jëfe li nga xam ne moom la leen Borom bi subhaanahu wa taala digal. Bu leen yaakaar naa Yàlla rek bàyyi noonu, waaye da ngeen koy defee ci kaw jëfe li nga xam ne moom la leen Borom bi digal. Walaazimul xawfa bi tarki nahyi bi tawbatin muslihatin li saayi. Ni ngeen di ragal seen boroom, taxaw ragal seen boroom, waaye ci kaw bàyyi li nga xam ne moom la leen Borom bi subhaanahu wa taala tere, waaye te mu ànd ak tuub gu sell, ni ko Alxuraan di waxee, tawbatan nasuha, mu nekk tuub goo xam ne gu sell sell lay doon. Waaye walaazimu tilaawatal quraani fi layli wan nahaari bil imkaani. Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim di wax ne na ngeen di taqoo ak jàng Alxuraan. Loolu da yitte joo xam ne daf koo def yitte ju kawe kawe, ndax ci ay yeneen abyaat daf cay feeñ: kullu muridin bi yaluudu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin xadrushim. Am na fu muy wax ne adim tilaawatan li dil kitaabi walaw thalathatan min al ahzaabi. Kon yooyu li muy tegtale rek mooy lu mënta ñàkk la. Ki aju ci sëriñ bi moom, waxtu bu nekk dafa war a fonk Alquranul Karim, wërta am ngànt lu ko kotee jàng, ndax faqra'u maa tayassara gi nga xam ne moom la Alquran wax, te bi mu ko waxee, mboolem ngànt yi nga xam ne nit daf ko war a teg, Alquran daf koo dàq. Na alima an sa yakkoonu minkum marda, kon yow mi feebar dugg nga foofu, loo feebar feebar wur laa tey jàng Alquran. Wa axaruna yadribuna fi lard, muy yow miy tukki dugg nga foofu, kon tukki boo mën a nekk mënu laa tey jàng Alquran. Yabtaxuuna min fadlillah, yow miy liggéey yaa ngi ci biir foofu, kon liggéey boo mën a nekk waru laa tey jàng Alquran. Waaye wa axaruna yuqaatiluuna fi sabilillah, mooy ki nekk sax ci fitna xare, xare ba lu mu tartar tar waru koo tey jàng Alquran. Sëriñ Tuubaa, xam ngeen ne julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko def moom farata, na am na fu muy waxee ne wasalli man xalaa man xubbuhu furida. Loolu lay wax fi ne wala tufaariqu salaatukum ala sayyidina Muhammadin baabil ula. Nee na yéen ñi aju ci man, dee leen taqoog julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy buntu kawe ga. Ci biir ndénkaane bi, buñ ko bëggee tënk rek, mooy ndénkaane la boo xam ne képp koo xam ne daf di ab murid war naa fexe ba dénkaane bi mu jël ko yóbbuloo ko, ndax dénkaane bu gàtt la, te Sayxul Xadiim wax na ko ci yu baree bari. Tere na ko ca jëfe lépp loo xam ne xamul lan mooy ab àttem ci sharia, soññ na ko ci bàyyi lépp lu xaraam, soññ na ko ci bàyyi lu ñu sib, waaye soññ na ko it ci bàyyi lu lënt. Farloo na ko ci jàng Alxuraan, waaye farloo na ko it ci tuub tuub gu sell, waaye farloo na ko ci ragal Yàlla, waaye ci kaw ragal Yàlla ga mu defee ko ci kaw bàyyi li ñu tere. Ragal Yàlla dëgg-dëgg mooy bàyyi li la Yàlla tere rek.
Saa soo xamee ne sax nga dàkk ci bàyyi li la Yàlla tere, kenn gënatu laa ragal Yàlla. Waaye li fi yëg yaa ngi def tere Yàlla yi ba noppi naan ko ragal Yàlla laa, su boobaa naxoo kenn, waaye sa bopp rek ngay nax. La ca dolli mu julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam, ni ma ko waxee, Sëñ Tuubaa moom daf ko aj ci dayob farata. Ndegam da ko aj nag ci dayob farata, képp kuy tudde Sëriñ Tuubaa war ngaa fexe ba julli ci Yonent bi moom sa dund nga di ko ci jeexal tàkk, ndax moom ak dundam salaatu sitta bi madhi sitta taatihi batta ma tisaa i, maanaam bu fekkonte ne at mi daf koo xaaj juróom benn yëpp, juróom benn weer yëpp daf koy jagleel ak julli ci sang bu tedd boobu yi, yeneen juróom benn weer ya daf koy jagleel ak tagg sang bu tedd boobu yi. Kon yow mi nekk ab taalibeem, war ngaa fexe fexe ba dayo bi ko Sëñ Tuubaa jox, boo ko mënta joxit nga di ca farlu. Wala tufaariqu salaatukum ala sayyidina Muhammadin baabil hula. Kon ñi ngi santaat bu baax a baax mboolem waa diiwaan, waaye di sant di waa alxadimiya, di ñaan suñu boroom mu defal nu dégg akuk topp, te liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal sëriñ bi fii ci kër gi, sunu boroom nangul ñu ko bi jaahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Barab bi ngeen xamee moon si Touba ba tax dootu leen demati feneen di jéggaan leneen, agsi na fii si dëkk bu sell bi. Showroom Diaw Déco si Touba 28 ak le gérant Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou bi moo sagal doomu dara. Bis ni ki tey jàpp leen, kenn dematul feneen di wuti leneen, ndaxte nag ni ko Serigne Touba waxe woon si Matlabul Fawzeyni, lépp lu gën léppay ak si Touba. Diaw Déco ma nga ca yoon wa. Mbokki Sénégal, mbokki Touba, lépp lu aju si wàllu lumière, électricité, meuble pour seen décoration métallique, lépp lu jëm si wàllu bois, inox ak Diaw Déco fii si Touba 28, jaaxle jeex na. Da ngeen bëggoon ay enseigne ngir taaral seen barabu liggéeyukaay, mu doon totem, branding, habillage façade, lettrage, enseigne lumineuse yu méngoo ak jamono. Diaw Déco fa muy tibbee foofee la ñi gën a xam, ñi gën a ràññee, ñi gën a bëgg lu baax, dëkk yi gën a mag si àdduna wërngal këpp di jëlee. Kon daal mbokk yi, ma ne ak si ngeen fii si Touba 28. Am nañu ay lumière sur toutes les formes, ay nouveautés, tendance yi nga xamante ni moom la ñuy appliqué partout si barab yi gën a mag, ay luminaires suspendus, luminaires plafonniers. Si Diaw Déco si Touba di nga fekk une large gamme de luminaires et de lampes. Waaye nag décoration liñ ci mën mëni kenn mënu ko si fii si mim réew. Ay décoration yu méngoog jamono, décoration intérieure, ngeen am salle wala salon à manger, ngeen am jàkka, juma, ngeen bëgg ay lustre wala lépp luy xeet décoration pour barab yooyu. Bu ngeen amee barabu xasida, ñëw leen Diaw Déco. Décoration chambre, espace bu mën a doon, lépp lu jëm si wàllu électricité, am nañu les grandes marques du monde, le grand Ingelec, am nañu ay contact ak lépp loo xamante ni daal moom ngeen itteewu. Kay nga découvrir sunu ay découpe laser. Diaw Déco moo leen yembal machine yuy tax ngeen mën a réaliser li ngeen bëgg, jaratul dem faneen. Sunu ay machine moo leen génnal ay design yu mucc ayib pour seen décoration bu mu mën a doon, rampe escalier wala lépp luy travaux. Sunuy enseignes sont de qualité, garantie pour une durée de un an. Si wàllub menuiserie, jàppaleen mbokk yi, bu ngeen bëggee dressing, cuisine américaine, comptoir, ngeen bëgg ay logo yu mucc ayib, mën ngeen woote 76 224 44 04 wala 76 726 84 84. Diaw Déco si Touba moo leen di gunge si lépp luy seen travaux, ànd ak personnel bu disponible, accueillant, xam wàll wi ak gérant bi nga xamante ni lépp lu yokk Touba moo ko tax a jóg, moom Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou, mooy ñaanal ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des mourides, yàgg fi lool te ànd ak wér. Leen ñaanal màggalub jàmm.